Us, every day is a new opportunity to make sure our first impressions are always our best and to see possibilities on the horizon. To make our facilities and services more accessible and find freedom all around us. With a location proximity to active markets, with a liberal air transportation policy, that daily pursuit is how we turn everyday opportunities for you. For all destination marketing support, customized packages for new existing airlines and operators, and for a highly ranked tourist destination, the Gambia Civil Aviation Authority is here to serve. We regulate air transport, operate and manage BIA technical requirements merged with commercial considerations. We have experienced and well-trained aviation professionals to cater for your needs. For investment opportunities in building airport hotels, shopping malls, playground for children, do contact us on 4472 831, 4472 893. Gambia Civil Aviation Authority. We go beyond daily.
Stewart and Co. Solicitors, a legal excellence firm in London that can help you with all aspects of your legal work. If you are looking at immigrating to the United Kingdom, Stewart and Co. can help you to set up business, buy houses in the UK, and will deal with all your legal works from start to finish.
For all your general immigration work, we can help you with that as well. If you're applying for any form of visa, whether student visas, settlement visas, marriage visas, or a child wanting to come to the United Kingdom to settle with the family, we can help you to achieve your goals.
Stewart and Co. Solicitors, a legal excellence firm specializing in conveyancing, immigration, litigation, family law, personal injury, licensing, no win, no fee. Contact us today at www.sk-solicitors.com.
Can't do small or big projects with the same dedication and commitment as we do. With a reputation as the leading printing company in the country, when it comes to major projects and innovative solutions, we always deliver in high quality, thus receiving the trust and confidence of our clients. From the moment your order is placed to when it is delivered, we believe in exceeding expectations from the sales manager to the production team, the account manager, and the person delivering your material. We have state-of-the-art equipment and a highly experienced and competent workforce that enables us to deliver top quality work on time. At reasonable prices, we provide our clients with multiple solutions, right from conceptualizing, designing, printing, binding, publishing, and distribution. For all your printing requirements, we are strategically located at the Sankum Sillah Highway. The Gambia Printing and Publishing Corporation. We print what you desire.
When mi touch down, better broke down.
With Gamtel G Fiber, now you can enjoy super fast internet in gigabytes. G Fiber is affordable, stable, secured, and accessible to homes, businesses, and enterprises. With Gamtel G Fiber, the future is speed. Gamtel, creating a brighter future in communication.
That's how she became mine and see that. Can't believe.
Moussa Ngom jaaraama, séeréer bu ndaw jaaraama. Moussa. Waaw, Thierno. Lan la?
Sam papa.
Dee na.
Déedéet, déedéet. Daf ma yónni woon ma jouer ko billet bi.
Waaw.
Yàlla def mu gagné jackpot. 100,000 dalasi la gagné.
Laa ilaha illallah.
Te yow xam nga ne sama papa dafa amee cardiaque.
Yow da ngaa dof. Yow xam nga luy 100,000 dalasi?
Xam naa ko kay. Man daal dañoo bëggoon nga dimbali ñu ci.
Demal. Na nga def? Maa ngi nii rek. Damaa toog rek sama xel mi ne ci yow. Xam nga bërki démb li dal si benn waay fee.
Waaw.
Ma romb ko rek. Bërki démb.
Waaw.
Muy yuuxu. Yuuxu di tëb. Ma ni kii lu ko dal? Ñu ni ma daal, ci loto Gaming Gambie bi la laal.
Jar na ko.
Laal na ci lu di. Waaw.
Xam nga dafa am quarté, am quinté, am tiercé. Waaw, maanaam nag, tey jii.
Waaw.
Quinté bi la.
Te jackpot bee passé xaalis.
Kente mooy lan?
Kente maanaam mooy juróomi fas yi.
Waaw, beneen bi?
Am na quarté. Mooy ñeenti fas yi. Ak tiercé.
Waaw.
Tey nag xaalis bi daa gën a yokk.
Lu tax?
Ndax jackpot bële dañ kaa tegaat ci bii. Maanaam juróomi fas yi boo ko jàppee ci ordre mooy risque nga. Désordre bi sax day fay. Ah, kooku bu ma ko jàppoon.
Yooyu moom noonu la demee, da ngay dem rek jouer.
Am na lu ma yaakaar.
Man gis naa seen kii yi, kees yu ndaw yi ci biir dëkk bi. Mais daal dama ni lii moom amul xaalis, da nga ciy def sa xaalis te doo am.
Del jël wecce rek sànni ko fa xool, jëmbat la. Laa ilaaha illallah. Yow li nga wax ni tey ji bu Yàlla dogaloon ma gañe ko, lu mu gàtt, gàtt, gàtt.
Fi mu toll nii boo gañe woon 100,000 dalasi.
Waaw. Nu may def?
Waaw, nooy def?
Xam nga yow sama xarit nga.
Waaw.
Damay fexe nga rey say noon.
Ci nan?
Lu mu gàtt gàtt 50,000 dalasi.
Waay!
Thierno! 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 Woowee ambulance.
Lan la, lu xew nii?
Sa baay Gueye dee na.
Sama papa Gueye lu ko rey?
50,000 da laa ne ko boo ma gañaloon si li ma la yónni dama ko koy jox. Mu daanu nii sama kaw.
Man waxuma ko mu waxee woon la ko noonu. Yow la ko waroon informer ndax yow yaa ko gañe. Yaa gañe jàppoon.
Dreaming of owning a property in a prime location with great proximity and fantastic neighborhood? EJ Investments Sanyang Seaview Estate is the best choice you have been waiting for. Our Sanyang Seaview Estate is approximately 15 minutes drive away from the busy hub of Brusubi Roundabout and into the heart of nature, where you can have a peaceful and relaxed lifestyle with your family. You can buy a finished four-bedroom story with 5-year flexible payment plan or a service plot with 2-year payment plan option. With over 300 homes, you will enjoy big tar roads with covered drainage, modern electrification with solar street lights, gated entrance with security post, and a breath-catching experience of our beautiful sea view and lake view. You can own a home today at our Sanyang Seaview Estate. Call us today on 446 4838 or 325 9220. Visit our website on ejinvestments.net. EJ Investments, first in property.
Fay lempo warugal la si képp koo xam ne doomi réew mi nga ak ñu fi dëkk. Bu fekkee ne ci at mi sa koom-koom weesu na 24,000 dalasi, mbete weer bu nekk di nga am lu toll si 2000 dalasi. Lempo si la nguur gi di sukkandiku ngir liggéey yokkute réew mi. GRA mooy banxaas bu nguuri Gambia sas ngir mu fayeku lépp luy lempo ci biir réew mi. Ba tax na GRA di yëgal faykati lempo yi ne warugar la pour ñu fay lu ñu naan withholding tax on contract payment, maanaam bépp contract bu waay joxe te si biir réew mi la ñu toog, kon xaalisi contract bi ngeen nangotoo war nga cee wàññi ci xayma téeméer bu nekk 10. Bu fekkee ne contractor bi dëkkut ci biir réew mi, bu boobaa di nga war a wàññi téeméer bu nekk 15. Lii mooy lempo bu ñu naan withholding tax on contract payment. Lii mooy lempo bi nga xam ne yow mi joxe contract bi warugal la nga wëlbatiku dem fayi ko ci maakaani GRA tax office bu la gën a jege, mbete ci banque yi GRA jagleel pour fay lempo. War ngaa jéebal lempo bi si diiri 15 fan gannaaw bi nga wàññee ci xaalisi contract.
Every young Gambian dream of a university degree. He wants a good paying job after graduation, a pretty wife, and ultimately own a dream home.
What if I can't afford my desired dream home?
And that is why you need to visit Universal Properties.
We specialize in customer satisfaction. We listen to every of our clients' needs when we show the properties to our client. Before you know it, you hear the client saying,
"I like this house.
This is the room that cuts my heart."
And most of the time, they cling to the door, never to let go. Most clients want to close the deal right there. And that is why we always have their contracts in the trunk of our cars. We work at our clients' pace. No haggle, no hassle.
We're waiting for you at our office in Kairaba Avenue here in the Gambia.
Have you run out of cash power? Do you want to transfer funds to your family? Or do you want salary advance without coming to the bank? Your banking services have just been brought to you on your mobile phone. Download and install from your App Store or Google Play Trust Bank's mobile app. Simply search for TBL mobile app and follow the instructions. You can access the following services: funds transfer, cash power purchase, forex rates enquiries, mobile airtime top-up, mini statement, balance enquiry. TBL app It's the only app that allows you to take salary advance and many more. You can also interact with your customers using our USSD code by dialing *533#. At Trust Bank, we bring innovation that is useful to you, our valued customer. With our mobile app and USSD, banking is at your fingertips. Trust Bank Limited, proudly Gambian.
Hello and welcome to Kerr Fatou. Mbokk yi, ñu am mbégte lool dalal leen fii ci beneen Kerr Fatou. Xam ngeen ne nag, alxamis bu jot dinañ ñëw fii ci GRTS ak also si suñ social media platforms yi, YouTube ak Facebook, pour waxtaan ak yéen ci xew-xew yi nga xam ne moo nekk di xew si jamono ji. Fan yi nag, xam ngeen ne nag, réew mi yëpp jaaxle woon nañ lool buñ toogee rek di seetaan TRRC bi. TRRC bi nag mu nekk loo xam ne nguur gi dañ ko set up pour ñu ne ñu séentu li nga xam ne human rights violation yi nga xamoon ne xewoon na ci former government bi. For the past couple of months, gis nañ revelations yu mag yi nga xam ne xew na ci réew mi. Waaye last week mu nekkoon surprise boo xam ne yaakaar naa ne benn Gambian séentu woon na ne dina am bés boo xam ne dinañ dégg façon wax yi si réew mi. Dañ daan toog ñu dégg si rajo yi, sakatuma si online radio yi, yenn nit di ñëw di wax ñoom naka lañ participer te wala lan lañ xam ci nga xam ne nit ñoo xam ne woon réeroon nañ ci réew mi, ñuy wax naka lañ yëgee noonu nuñ dee ak seen involvement ñoom seen boppa. Waaye nag lu bari waxtaan bi su ñëwee sax Gambia dañoo ne, "Ah, lii mënut a xew Gambia," because kenn mësut a foog ne lu mel noonu na xam si réew mi. Loolu lu ñuy fàttaliku rek, sakatuma ñun ñu mel ni journaliste yi, soo waxee lu mel noonu rek, sa xel dina dem si Deyda Hydara, sa xel dina dem si Chief Manneh. Waaye nag last week luñ gis lu bari mooy majority of nit ñi nga xam ne kenn xamuñ woon fuñ dugga. Last week am nañ si ay revelations yoo xam ne jongula bu mel ni Omar Jallow ñëw na waxtaan na ak askan bi, ku mel ni Abdou Badji, Amadou Badji ñëw na waxtaan ak askan gi, Malick Jatta wax na ak askan gi. Ñoom ñëpp boo leen dajaloo, kenn wax na ne moom participate na ci over 48 murders wala ak tortures. Mu nekk loo xam ne as a country dama foog ne ñépp a ngi jaaxle right now, ñépp a ngi process ndax lii war na mun a xew si réew mi Gambia nga xam ne moom lañ dee ooyee the Smiling Coast, Smiling Coast. Waaye keroog ñu bari ooyoon nañ ko the Crying Coast, because gisuma kenn koo xam ne, même koo xam ne woon yaa ngi woon si former government bi wala yaa ngi doon support Yaya Jammeh, toog nga xoolaat sa boppa ndax lii war naa mun a xew suñu réew mi. Dëgg la, ñun ñëpp am nañ si part, waaye nag am na ñoo xam ne ñoom they are directly affected, ku mel ni family Deyda Hydara, ku mel ni family Mahawa Cham, ku mel ni Solo Sandeng, ku mel ni Sol Ndaw, ku mel ni ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Moo tax tey programme yi métti woon na trop pour ñu def ko, because not just ñoom as families, but as Gambians, ñun suñ boppa we were affected emotionally, everybody was drained. Waaye tey nag amul lu métti métti, foog ñu waxtaan ci. Moo tax nag tey ñu am mbégte lool am fii Baba. Baba nag moom dañ koy jaajëfal saa yu nekk. I don't know how he does it. Saa yuñ paree pour waxtaan si wax yi rek, daf dee always ready pour waxtaan ak ñun. Baba, welcome to Kerr Fatou once again.
Thank you very much.
Ñu am mbégte lool tam am fi Sira, Sira di doomi Sol Ndaw. Sira, for the first time, welcome to Kerr Fatou.
Thank you, jërëjëf Fatou.
In communication, connectivity is everything. We ensure that the links never sleep. Quantities and qualities, all in our data service, providing efficient, reliable voice and data service. We believe if you're not up to speed, then you're going backwards. Communications have to flow as fast as the speed of light. Whatever business you're in, having someone who understands your needs is critical.
That is why we just don't offer you technology, we offer you solutions. Enjoy Gamcel's internet broadband anytime, anywhere. Your national operator, Gamcel, Yaay Borom.
And balaa ñoo dugga si programme bi first rek, I just want to use this opportunity di masawu seen families to si li nga xam ne ñoo ko bokk, especially Deyda. Deyda ñun ñoo ko bokka, ñun askan bi moo ko moom. Buñ demee bés buñ doon si revelation bi, when bu kii waxee ne the magic pen, everybody knew who he was talking about. Bi mu ne the magic pen, people started commenting, "Oh, is that Deyda, Deyda, Deyda?" Because we never heard of that name, but we all knew ne foofu la doon ñëw. Ma bëggoon a dooree rek, Baaba, keroog bi nga di, ndax yëgoon ngeen ne there was going to be a revelation about your family, sa papa, how he was killed?
Waaw, jërëjëf Fatou, si li nga ñu invité ñu ñëw fii teewee this programme today. Waaw, si laajte bi nga laajte, si suba bés boobu ñuy doon war a wax about suma papa Deyda Hydara, call nañ ma si suba. Call nañ ma si suba, Essa Faal call na ma, ne ma dinañ door tey si ñi nga xam ne dañ bokka si sa case papa bi. So I was really emotional. But to be honest, I didn't even wanna watch it. Normally, people dañ dee dem bugg a seetaan si commission bi, but bugguma ko woon, bugguma ko woon because xam naa suma bopp, xam naa suma xol lim mun a jël ak ba fan la dee mun a em pour téye suma boppa. So loolu taxoon na ba dama restrain suma boppa pour jege fa ba pour sax déglu ko. To be honest, ma Uncle Pap ñoo àndoon dem Banjul. Biñ doon ñëw si suma radio car bi lañ dooree sax di déglu, because man, I didn't want to listen to it because of I didn't know how ni ma doon mun a, ni ma doon war a meli su ma déggoon yenn yooyu noonu yëpp. So waxoon nañ ñu ko ba pare, dégg nañ ñoom liñ wax ak niñ ko plané ak yooyu noonu yëpp. Métti na, métti na moom. Man ñi ma gën a xalaat mooy ñoom suma yaay ak suma
sët yi. So how did it feel at home? Family bi naka lañ jëlee 15 years after? Even though this is somebody, façon ñun ñëpp, you know, at some point we have lost a loved one. But lii dafa nekk loo xam ne nit, ñun suñu aada, sa nit su gaañoo, danga koo jël sutura ko si yooni jullit wala si yooni Christian, jox ko all the warugal. Waaye the families were not able to have a closure because xamuñ naka lañ deeyee, ndax dee nañ sax, ndax dañ ko di, like, we did not have the truth. After realizing, after 15 years, finally, even though dañ daan dégg skeptical information from here and there, but bi ngeen ko déggee, naka la ko family bi jëlee that day at home?
Métti woon na, métti woon na torop sax. Métti woon na because of suma, to be honest, moom musuma foog ne get na over this. Not only moom ak maybe suma other siblings yi, xam nga, ak even man, xam nga. The thing is, dëgg la, comme li nga wax, ku am ku gaañu, Muslim lañ, dañ ko dee ñaan, ñu jël Yàlla, ñu continuer. Loolu yëpp dëgg la, wante maana bi nim ñu dalee, dañ ko jël si ñun in certain way boo xam ne, xam nga, dafa mark si ku nekk dara, xam nga. So moo tax nag that day bi loolu amatee, dafa comme refreshaat old wounds yoo xam ne, xam nga, lu old memories yi yëpp ñëwaat, nuroo ni démb la woon ak yooyu noonu. It wasn't hard. It was really, really bad. I stayed almost couple of days at home, same ñoom suma, the other siblings. It was really bad, really, really bad.
It was really bad. And Sira, sa papa mu nekk koo xam ne all the time yaa ngi, you know, saa yu nekk yaa ngi dégg Moom tam story bi yaa ngi ko dégg si news headlines yi, especially si online platforms yi. We were hearing stuff about them, but personally, some of us, you know, di nga am na ñu doon xalaat ne sax Deyda was killed, but moom, people thought he was in Mile 2. You know, yéen as a family, for the past couple of years, what was the perception? Did you think ne he was killed, or did you have a feeling ne at least he was somewhere, dañ ko dencoon?
Jërëjëf Fatou. Sol situation am suñ family ba bés bi ñoo Omar Jallow di wax mbiram, magam yi mbokkal ndey baay ñu ngi toog di xaar, di yaakaar ndax dinañ wax ne dañ ko denca feena, ndax dafa dee. Sol suma rakki papa la, suma papa bi ma jur. Ba bi moo gaañu in 2017, nanguwut ñu saraxal ko, parce que mu ne óorut. Koo xam ne óorut la na dee naa mu ngi dunda, kenn du ko saraxal. So foofu la dem, yaakaar bi benn tey mu ngi fa woon ni ne ndax dee na, comme ni nga ko waxee, ndax deeyut. So all bu loolu leneen lu métti la, nga xam ne sa nit rey nañ ko si anam boo xam ne dafa ñaaw, métti na. Waaye tamit nga nekk si beneen tamit métti daal, kenn ko mën beneen boor bi nga xam ne óorut la, ndax kii mu ngee dunda, ndax mu ngee dee, ndax mu ngi si jaama, ndax su fekkee ne mu ngee dunda, ndax mu ngi si jaama, ndax si lan la nekk. Te ku xam Sol, xam ni moo fi ne, nga xam ne suñ ko waree téye benn place, dina métti trop si moom. Man loolu balaa maa xam ne gaañu na, loolu gënoon a métti si man. Xam Sol ak ni mu mel, may xalaat ne kii fuñ ko mënti denca ak naka la faa toogee ak naka la faa melee. That was very painful. So magam yi nga xam ne ay mag lañ, mënatu ñoo dem toog seen kanami télé for the first time, ñuy dégg ne seen raka dañ ko rey si anam boobu noonu, métti woon na torop, métti na definitely boobu moom.
And naka la bi boobu ba tey, naka la ko family bi jëlee? How is the family reacting to the news of ne rey nañ ko ak nuñ ko reyee?
Xanaa métti, métti lu rek, nekk si métti benn tey, comme ni nga ko waxee, yi ñu ko defee ne process bi benn tey mu ngi demoon pour now absorb ne lii dëgga dëgga xew na. Ba pare tamit in the grand bigger context yi nga xam ne soo seetee ne du Sol rek lañ wax, ak yeneen doomi réew mi ñoo xam ne ñii xam nañ leen, ñii xamuñ leen. Loolu yëpp mu toog si suñ kaw mbagay ñun Gambians, as a dëkk di Gambian si biir dëkk bi, ne waaw, suñ nit ñi ñoo ñu def lii ñun si suñ boppa. Loolu benn tey ñu fa nekk process boo xam ne benn tey góoma ne benn Gambian absorb ngom na ko, dugg na si suñ boppa yi bu baax ne lii, ah waaw, lii de ñun ñoo ko def, suñ loxo moo jël, moom lañ jël gaañ suñ moromi, waxuma la rek gaañ sax suñ moromi Gambian wala, waaye di ko rey si anam boo xam ne even time bi ñu ko daan rumour sax si online fi nii sax, daan mel ni fiction, daan mel ni story loo xam ne loolu mënta xew si dëkk bi nga dégg, loolu mënta xew si nii nga dégg anam yu ñaaw a ñaaw yoo xam ne pour repeat ko sax dafaa nekk problème ne nii ñii nii lañ def seen suñ doomu aadama, waxuma laa ñun suñ doomi réew. So benn tey ñu ngi process, family benn tey ñu ngi dem through the fin, benn tey sax pour mun a toog sax di say ndax dañ koo ñaanal, ndax duñ ko ñaanal, eggaanguñ foofu noonu sax. Benn tey ñu ngi process di seet naka la ñoo def ak ku si nekk daal yaa ngi raayangum sa góom daal ba si kanam tuuti ñu seet. Waaye benn tey mu ngi nekk loo xam ne Yàlla xam na ne lu métti la si family bi. Family bi nekk si Gambie bi ak doomam yi nekk outside, jabaram nekk outside. Te bu demee family bu tasaaroo tam daf dee gën a métti.
Daf dee gën a métti.
Dafay gën a métti. So yooyu yëpp a ngi si. Waaye alhamdulilah, dégg nañ next level bi nga xam ne fi mu nekk nii am nañ confirmation ne lii xew na. Ñu ne naka tuddaati, knowing the problem is half of the problem solved. Soo xamee dëgg bi, soo xamee li xew, na lay dimbale nag ñu dem to the next level. Ñu ñaay jéem a seet fi mu nekk ndax dinañ mën a jot parce que ñu seet fan nañ ko suul. Comme ni nga waxee rek, ñun lañ xam as jullit mooy su sa nit gaañoo, ñu jël la suturaal la. Ñoom na defuñ leen loolu. Su ko defee ñu seet dinañ mën a jot si seen body, si seen niiw yi wala seen yax yi, parce que fi mu nekk yàgg na, almost 2013 ba léegi yàgg na. Loolu moom dara du fa desati lu dul yax. Su ñu mënee seet lan lañoo jot wala xam fan lañ ko suul, ñu defal ko li nga xam ne moom la Yàlla santaane si loolu la ñoo ñaan.
Wow. So I know you guys, I know ne you also da ngeen di, yaa ngi liggéey also with the Victim Center. So just like Sira lim wax rek, I know some people would still want to, am na yoo xam ne yàgg na 15 years, am na yoo xam ne 10 years la, but still am na ñoo xam ne they would still want pour am seen bodies yi.
Mun a def lu war si seen diggante ak seen mbokk yi, parce que loolu rek lañ am ñun jullit ak christian, sutura leen si lu gën a rafet. Bi ko boo dégloo Revelation si, ñu ngi laa wax naka leen jëlee ñëpp sànni leen si benn pax. How can we even identify these people is the thing now. Is there any plans loo xam ne TRRC mu ngi ko def ak yéen pour mun a work on those modalities, pour xool sax at least if we can have the bodies or anything?
Ni ko Sira waxee léegi, is so, so, so bad. Li am nga ñun suñ family, dëgg la ne mujjee nañoo am body bi, ñu suul ko comme li Muslim way bi, li Yàlla seytaan, li Yàlla Santaane.
santaane.
Wante ñoom musuñoo am lifin boobu noonu pour mun koo suul, mun koo def comme te loolu kenn du la mun a wax ni méttee ku dut ñoom.
body
Te moom lay wax ne maybe ñun ak sax liñ am sax taxut ñu am closure ba léegi. So imaginal ñoom nga xam ne ba léegi bodies yi identify nguñ leen, ay locate nguñ leen sax, bodies yi locate nguñ leen because of tamit TRRC bi seen système bi duñ dee faral di really be so open pour di communicate a lot of things. Te dañ ko war a def. Dañ waroon a call family Sira, waroon a call beneen family ñi nga xam ne wax nañ ne ñoom ñëpp dañ leen daan nekk di jël rek di leen dem. So it's totally wrong how they are doing si anam boobu noonu. Te they have to do something about it balaa ñoo nekk di seet yeneen affaire yuñ war a dem nekk di visit fii, visit fële. I think they really need to start digging that borderline, because ñoom loolu lañ wax si boori border bi la teen, ñu dem uti fan la teen. Kenn ki mu ngi wax ay guy yoo xam ne dañ cross and all that. Let them use all this testimony to locate those bodies. Waaye ba léegi nii ñu ngi nekk di reluctant pour def loolu noonu, te ñu ngi am time. Maa ngi dégg ne dañ war a dem sax si diaspora bi. Lan la diaspora bi need pour def ak this transitional justice? Dañ reyee nit si diaspora bi. Léegi ndax lu ma xamut la wala what is the use of that? Bi ma ko déggee tey, I was so, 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 so angry about it. We need this to be really, really effective for the victims, but not li ma door di gis te naxari na ma ba si kanami Yàlla.
Wow. You know, when you think about all of this, I know how families here, how everyone is handling this, everyone is handling it differently. But as the Victims Center, xam naa ne mooy umbrella body boo xam ne victims yëpp foofu lañ dee joytu si, moom lañ am. You know, I know, for example, these combined three men ñi nga xam ne ñoo def testimonies yi, basically, they handled almost everybody. How was the feeling like at the Victim Center? Because family Haruna Jammeh fa, Mawa Cham, family Ebou Lowe. Like, I cannot even name all these victims. How was it like? Who is consoling who at that point? Because at that point, it's everybody. You combine these three men, one of them, I think, was from 1996 by 2016. This is like almost everybody. Who was consoling who? How was it like at that point?
Xanaa kañ consolante rek, ñu koolante. Loolu bari na si nefi na ñeneen ñu bari mënuñoo wax. Baaba, comme ni ma ko waxee, moom 2 days mun he was in community, text lañ doon defante pour jéem a seet rek naka la ñoo reach out pour xam ne ñu ngi xalaatante. Nga nekk si métit, xam ne nit mu si métit tamit. Beneen métit la sa nit koo xam ne ku la jegeñ. Ñu bari lii moo ñu boole bañ continuer nekk si family. I remember Adama Tunkara, do jabari Lamin Tunkara, mooy kenn si gaay yi migrants yi nga xam ne dañ leen rey, moom jëkkëram si la bokkoon. Call na ma, Sadio, Baaba wax nañ, doomi sool yi, suma baajen yi, ñu nekk si victim center bi, ñi ñu xam yëpp ñuy ak si groupe WhatsApp groupe bi ñu amee, ñun ñëpp ñuy reach out daal, Ku nekk seet fu sa morom tollu, ñu xam rek ne ñu ngi fa, parce que ñu ne métit, ku nekk ku sa métit yow rek yaa ko mën a xam. Waaye ku nekk si similar situation daf dee mën a identify, xam ne kii li ma dem through lu mel noonu laa dem through. Su ko defee xaaral ma gëstu ko rek, seet ko si lan la nekk, ñu reach out. Noonu la woon. Waaye bés boo xam ne la moom si victim center bi ak victims yi yëpp around the world, muy si biir center bi, ndax mbokk yi toog si kër gi di ko déglu, xarit yeeg am di jaama yi ñëpp. Text yu bari laa jot, ñi call di ma ne ñu ngi dégg ñu fin bi wax bi, di ñu difin daal, di ñu gëstu daal, di seet suñu nekk, xam ne ñu di ñu ñaanal, ñu xam tamit ne nit ñaa ngi laa xalaat tamit. Loolu tamit beneen loo xam ne daf la dee dimbale. Soo xamee ne si li nga yëg, keneen mu ngi koo yëg, mu ngi la see jàppale, loolu daf la dee dimbale. Te loolu loo xam ne la Gambia, sant Yàlla, alhamdulilah. Te victim center bi ak situation dafa boole Gambian si nga xam ne surtout victim si anam boo xam ne dem na ba nuru mbokka. Waaw, so loolu moom sant Yàlla si loolu.
Waaw, one week after revelation si la, to be precise, this weekend bi, there was a document that was leaked out. Purportedly, it was a letter from the Attorney General's office to the Army Command pour yëgal ne so these three men that were part of the ñu doon jox revelations at the TRRC ne dañ leen a released. And then there were a lot of speculations. There were a lot of reactions from people. Mostly people were opposed to the decision. But also gis nañ ne yéen victims yi seen boppa da ngeen strongly condemn that decision, ne it was not the right decision to do. The Minister of Justice Demba joxe na press release this week, waxtaan na moom si boppam ne he is doing this in the interest, in the long interest of the victims. In his own words, lim daan fi mu leen taxawoon dafa continuer, ngeen xam ne foofu la muy continuer. Naka ngeen di yëgee information bi? Ndax dañ leen am one to one conversation ak yéen balaa muy ñëw out, ndax da ngeen ko dégg comme ñun ñëpp nañ ko déggee?
Waaw, li fi ñu ko njëkkee dégga, man fi ma ko njëkk a dégga mooy Friday bi, fekk 2 days before or a day before, dafa amoon interview bu mu defoon ak QTV. So si interview boobu mu ngi wax ne there's a possibility ñii dinañ leen mun a grant bail wala even ba dinañ leen mun a release, parce que ñu ngi wax dëgg bi te ñu joxe na ay yeneen reason ak yooyu noonu. So couple of days later tamit Essa Faal ñëwaat amaat beneen interview, mu waxaat the same thing. Si lañ ne nii bii nañ jéem a def luñ mun di def pour wax ak moom, wante biñ buggee wax ak moom, moom tam buggoon naa wax ak ñun. So ñun ñaar ñëpp soxloon nañ keneen ka. Léegi biñ demee, man dama daan dem foofu saa yu nekk because board member la si Victim Center bi. So dañ daan am a lot of meetings when it comes to the center ak suñ activities yi ak ñoom ak yooyu, all of that. So moom daf ko daan wax saa yu nekk ne I will do whatever necessary pour defend seen interest, because man looloo gën a tax ma ñuy def li ñoo def nii yëpp pour wone li xew. Ba pare tamit victims yi ñu wone ne ni li leen dal warut te du musate amati si dëkk bi. So nañ bokka ñu xeex lii. So daf ko bañoon sax ba mu ne office am open door policy la am ak Victim Center bi. So all that was really welcome. Ba pare tam dañ ko daan fogee comme somebody really ku am the victims' interest in heart and everything. So biñ déggee lii jaxase woon nañu ba dañ ne fokk ñu dem si moom mu jéem ñoo wax. So léegi biñ demee duga toog nañ di waxtaan, di waxtaan, di waxtaan about it, wante ku nekk wax na moom mu waroon a jël nag kaddu pour wax nag. Wante li ma dégga, maa Yàlla rek a xam naka la, it was so cold, dafa ma seedaloo suma yaram bi yëpp because of rek how unacceptable, how surprising, how shocking Moo nekkoon li ma dégga, te loolu mooy, waaw, li ngeen dégga dëgga la. Dañ leen a bàyyi te pare nañ pour def ko. Nekkut ne sax dañoo xalaat, dañ koo def. Dinañ go ahead, dinañ leen bàyyi. Ba pare lii loo xam ne la, duñ leen si doon mun a wax dara, parce que loo xam ne la, du lu nekk lañ leen a wax.
Du lekk, du
Ma tiit, tiit boo xam ne nuroo ni comme really, du woon ki ma daan waxal laa ñëw tiim di wax ak moom nii. Léegi def nañ lu nekk nag, ñun ñee nekkoon si meeting bi, du woon man kenn, yeneen victime yaa ngi fa, Aïcha ak Zeynab, ba pare yeneen secrétariat si victim center bi. Def nañ lu nekk pour def ko mu wecci xalaatam si lii di mooy pour bàyyi ñii nga xam ne dañ rey ay nit. Wax nañ lu nekk, wax nañ, wax nañ, wax nañ. Wante biñ demee ba digga daal, si laa bàyyi xel ni moo waxee, ma xam ne ñii lii dañ ko nangu woon te yàgg na biñ ko nangoo. So du mun a am dellu gannaaw. Te loolu la ñu doon wax si biir wax. Te ñun ñu ngi nekkoon foofu rek di continuer di wax, di wax. Fekk nag leeralal nañu ko through ni mu doon waxee rek, toonam wane woon na ne ni lii def nañ ko te dellu gannaaw du si am. Mu naxari ñu ba naxari ñu naxari boo xam ne, parce que yow naka nga jëlee si sa loxo loo xam ne victime yi am nañ si seen wax, nga nangu ko si ñoom. Parce que lii suñ bos la, lii ñun nañ def dara. Soo keneen mënut a ñëw def dara te duñu wax sax, duñu laaj suñ xalaat, am def lu leen neex, ba pare ñëw dañu wax ne duñ si mën a defaat dara, ñoom def nañ ko ba pare te nii lañ ko continuer, bugga ñu ko forcer tamit. Duñ ko mus a nangu, duñ ko mus a nangu. Ba pare, maa ngi nekk di gis social media ay nit fii, ay nit fële, xam nga, ñoo xam ne saa yu nekk dañ dee comment, ñu ngi wax ne nii, waaw, rule of law, rule of law.
Ba sax wax na loolu. Mu ne duñ bugga New Gambia, duñ mun a, suñ buggee def ñu, suñ buggee, si waxam wax na ne dina protect interest yi victims yi, waaye si biir waxam tam wax na ne duñ mun a oote New Gambia di continuer di jël droit yi ñeneen. Mu ne ñi ñu ngi leen tëj 2 years ak dara, buñ leen bàyyitee, ñooñu tam seen droit ñu ngi ko nasaxal. Te Gambia dafa bugg a bokk ci réew yi nga xam ne dafa respect rule of law ak human rights. Looy tontu si loolu?
Ba moom moo tooga lii, toogaam la. Commission bi balaa moo door, ñoom ñoo ko defar, ñoom ñoo ko design. Since bañ koo sanca time boobu noonu, ñoom xamoon nañ lii yëpp. Xamoon nañ ne ñii jàpp nañ leen biñ ñëwee, ñii ñu ngi si loxo. Ba pare xamoon nañ ne tamit bés bu mel nii dina ñëwi, dina ñëw wax liñ def. So which means ne since doorin bi ñoom xamoon nañ lii naka la doon war a demee ji. Bon, lu tax moom responsible la, responsible, moom si moo amee responsibility bi di. So lii waruwut a wax loolu sax, because that is very bad pour moom. Parce que
Da nga foog ne dafa waroon a def investigation am pare, any other steps apart from
Any other option amoon na ko, amoon na option because amoon na time. Moom moo wax 3 years, so which means ne time am fa woon. Ba pare at the same time ñu ngi doon nekk di def consultation ak yeneen dëkk yi about transitional justice. Te liñ daan wax suñ tukki waan mooy ne ñu ngee dem ñu xool fii naka la, xool fële naka la, nga xam ne dinañ jël yu baax yi si fu nekk, nga xam ne bu Gambia bi dafa nekk di best one. Waaw, loolu yëpp dañ si war a jàngee loolu ne waaw, fii te kenn defut li lañ bugg a def nii, kenn defut. Suñ waxee loolu du dëgg. Liñ daan def mooy ñenn ñi nga xam ne liñ def garaawut, yenn garaaw yi aagut si rëy, aagut si gross human rights violation, ñu bàyyi ñooñu. Wante doo jël kenn ku rëy 50 nit, 40 nit, nga ne danga koo bàyyi. Xanaa danga foog ndax nit ñi dañ dof? Loolu amut. So lu tax time bi mu am noonu yëpp mooy wax 3 years, amoon na 3 years, 3 years yi moo wax noonu moom la amoon pour find a solution, te amoon na a lot of options pour am those solutions, but they never took those options because they already had something in mind.
What do you think loolu am in mind?
Ne they were gonna go for reconciliation.
Ne they were gonna go for reconciliation with even these killers, confessed killers, ñi nga xam ne rey nañoo rey a rey a rey ba rey lañ xam. Dañoo eewu suba ñu ngi xalaat kañ la ñoo dem rey ëllëg. Nga ne danga leen a bàyyi si suñ mbedda mi lu nekk. Nag, ñaari boor yëpp mun naa am. Ñun, as a population, Gambian population, state bi daf ñu war a protect against anything loo xam ne danger la. Protect ñu because mu ngi release that danger to us. The other thing is ñu ngi at the same time put those lives to danger because nit ñi mun nañoo retaliate. Nit ñaa ngi mer ba léegi, nit ñaa ngi mer ba léegi. Te ñoom xalaatuñ yooyu noonu yëpp. Ñu ngi gis li xew keroog ak Yankuba Touray. Ñu ngi gis loolu noonu yëpp ba pare amuñ sax a month ñu ñëw di def this something so drastic of a decision. Ñu bugga ñu koo jël teg ñu ko, duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg, dinañ continuer di xeex. Warut.
Waaw, dinañ continuer di warut. Sira, bi nga déggee ne dañoo bàyyi junglers yi, how is the family taking that news? Are you getting to get used to, Bah in his words said, "I know I'm asking you to swallow this bitter pill, but I'm doing it in your interest. I am doing it in the long interest of the victims." Those are very strong words. Wax na ne dina métti tey, waaye si kanam xëj na mu ngi koo def in the interest. Do you believe that?
I don't see it. I don't see it as being in my interest. And I don't see it as being right according to ñoom seen own laws and seen own plans yi ñu seet, comme ni ko kii waxee. TRRC bi nii ñoom ñoo ko binda, act bi ñoom si ñoom la faaxee ko. Dëgg la, si coalition bi seen manifesto moo ko initiate mu ñëw, waaye dara nekkul si TRRC act bi loo xam ne man si suma gis-gis ba amul si loxo. Si act boobu noonu ñu ngi wax ne dinañ am ñu ñoo mën a release, foog nga négocier, loolu moom mënut a ñàkk. Koo xam ne dafa def loo xam ne dafa ñaaw ak loo xam ne su ko waxee mun na ko indi yeneen tooke, kooku pour nga convince ko mu wax, foog mu am lu ko si nekkal moom itamit. Ñeneen ñi xëj na sax gëm Yàlla rek wala rek bugga ñoom itamit li nekk si seen dina, parce que rey nit nekkul loo xam ne lu yomba, li nekk seen dina mu wàcce leen. Mun nañoo ñëw wax dëgg bi. Du noonu. So foog mu am lu moo demee, ñaari boor la, ma jox la fii nga jox ma fële. Waaye ñoom si seen own language si TRRC Act bi ñoo ne anybody who has committed crimes against humanity cannot. Loolu Essa Faal kera ba mujjee wax ki interview tamit dellu na si TRRC Act, I think it's section 19 or 20. Bind na ko fa clear ne koo xam ne dafa commit crimes against humanity du eligible pour amnesty.
Amnesty.
So lim ne lii du amnesty, mënut a nekk amnesty parce que ñii duñ qualify sax. So xaw ma lan lañ leen mën a dikk, parce que koo xam ne su fekkee dañ leen dikk amnesty, waxuñ leen dëgg, parce que ñii according to ñoom seen act bi, xanaa ñu jéem koo seet ñu ameen ko de, according to TRRC Act bi, ñii liñ def is crimes against humanity, so qualifying sax pour amnesty. So what is the plan? So I don't see their plan, man, number one. Number two, Gambia ñoom ñoo toog, du TRRC bi is just one element of the whole transitional justice process boo xam ne Gambia moom lañ jël. All the toolkits yi nga xam ne moom lañ am si transitional justice process bi, Gambia tànn si ñeneent, mooy Truth and Reconciliation Commission bi, reparation, institutional reforms ak criminal justice. Mooy foo yooyu noonu la Gambia tànn ne ñun loolu la ñoo implement because kenn mënut a def yëpp. Waaw. So léegi Truth and Reconciliation bi mu ngi dem on in parallel.
In parallel.
Ñu ngi def the truth, ñu ngi seek the truth, ñu ngi def reconciliation in parallel. Reparations, maybe not in a full large scale, but there's some reparation going on, even community reparation, right? Reforms, institutional reforms are going on in parallel. Why could they not implement criminal justice in parallel? Loolu seen failure la. Criminal justice bi dafa waroon a kick in sa beginning ba, parce que xam nañ ne ñii ñu ngi leen amee, ñu ngi leen téye, dafa waroon a kick in sa beginning ba. So ñoom defuñ li ñu war a def ba pare léegi ñu bëgg ñu koo teg ñun.
Do you think ne amuñ evidence or anything? Because some of these cases yàgg na.
Of course they have evidence. Cases yi yàgg na. Ñii du first time, ñii Human Rights Watch, Trial International jox nañ leen information. Ñii nii du nekk TRRC bi, xëy na dafa nekk lu ees fii nii, waaye ñii yëpp information bi was out there. Boo xam ne ñoom they have the reports. So they know ñoom ñoo leen fa téye. Defuñ seen li leen war. Criminal justice process bi dafa waroon a kick in de, ñoom ñu nekk di insist ne dañoo xaar ba TRRC bi jeex. Lu tax defuñ loolu si Yankuba Touray?
Selective justice, man loolu laa gis. Ak loo xam ne, number one, bii nii is a big mistake because da ngeen waroon a investigate, toog. There could have been other ways, comme ba kii ko, there could have been other ways. Man si ma ko gisee, xëy na soo leen time boobu su ngeen prosecute, ñu ne ok, prosecute nañ, dem leen di léegi soo leen ñëwee wax ñu reduce seen sentence bi or something else.
Yeah, nga am a plea deal at least.
Nga am a plea deal.
Yeah.
But why would you want to release, comme ni ko Baba waxee ak ñi ko ñëppee, self-confessed killers into the community? Why? When wounds are so raw.
Yeah.
Boo xam ne kenn mënut a xam sax fi mu nekk nii. Ñun information bi ñu dégga si TRRC bi few weeks ago, kenn mënu koo process. Mun naa la wax ne ñun suñ famille benn tey kenn mënuñoo toog daje pour discuss lii, because lii métit métit bi mu nekk si ñun la. Góom gi dafa eesaat, góom bi dafa eesaat si ñun ñëpp. So loolu mënuñ koo process sax. Nga ñëw nañu, ki def lii, ki leen teg métit bii nii, di nga dajee moom si mbedd bi ëllëg, mun naa am nga dajee moom si mbedd bi ëllëg. Loolu mooy lan?
Well, so that is a risky part too. I don't know what device is the ministry going to employ because two things la. In Ba's statement, he also made a very important point. Fi moo explain ne, if, for example, li moo jéem a explain, I cannot quote him directly. Waaye if you're looking for a bigger fish, xëy na jën yu ndaw yi di nga leen mun a bàyyi pour jot bu mag bi, right? Su dee loolu la, there are two risks here in my own perspective. For example, ñii boo leen bàyyee, two options la. Xam nañ ne pour integrate si society bi dina métti ak ñoom. Est-ce que duñ dem génn réew mi? Buñ demee, naka lañ leen a jotee if the country needs them again pour testify against the bigger fish?
Exactly.
That is one option. Second option bi, ñoom sax seen boppa, if they decide to integrate in the society whilst we're healing as a community, is it safe for them? And it's, of course, it's the state's responsibility to protect them. Ñoom tam dañ am right boobu. So these are other things yoo xam ne
We are in a very fragile situation right now. Yeah. Nekk nii as a country going through transitional justice after 22 years of dictatorship and pain boo xam ne xamoon nga ko, waaye fi mu nekk nii dafa gën a leer. So it's a very risky situation buñ nekk fi mu nekk nii with the victims, for the victims, their safety and their security, and also for the perpetrators. So it will be a delicate balance, no doubts. Liggéey biñ nekka, muy Bah, muy chairman si, commissioner si, lead counsel bi, liggéey bi transition li gars yi di liggéey fi mu nekk nii, ni mu méttee kenn mënu koo underestimate. Waaye foog nga war a toog, nga xalaat, nga waxtaan, nga diisoo ak ñi mu involve. They are stakeholders yoo xam ne du yéen rek. Man soo ko am na nuñ koo seetee, dafa mel ni dañ am seen plan. Plan boo xam ne ñoom daal dañ bëgg a forcer ñëpp rek ñu dem benn yoon, mooy reconciliation. There cannot be reconciliation without justice. There cannot be peace without justice. It's a delicate balance. Nañ toog, ñu jël suñ xel, ñu xalaataat, ñu def ndànka, seet lii ñi moo war a impact directly. Yow yaa ngi def sa liggéey, dëgg la, kenn du leen xañ loolu ne kenn du weddi loolu ne defuñ seen liggéey, ñu ngi def seen kéemtalaay kàttan. Lii dafa nekk loo xam ne, comme li ma ko waxee, dafa delicate boo xam ne balance bi foog nga def ko the right way, right? TRRC, Truth and Reconciliation Commission, kenn ñaanu ko nga am si experience. You want to do this once, mu jeex. Yeneen dëkk yi ko doon def sax na once lañ ko def, buggaatuñ ko see delluwaati, kenn bëggu koo am ñaari yoon, du noonu? So kenn amu si experience, so trial and error laa nekk, waaye foog nga jéem a bàyyi sa xel rek, mu nekk loo xam ne dafa nekk loo xam ne du jur leneen lu mu warut a jur wala mu delloo ñu gannaaw. So nañ bàyyi seen xel si di ñoo lifi ne, comme ni ko Baba waxee, dem def sa plans, def sa yëpp, ñëw ne ñun lii lañ decide, yeneen stakeholders yi not involved.
So that brings Wax nga fi lu am solo, there should be justice before reconciliation, and it seems like yéen da ngeen gis ne loolu nekkut am.
Loolu leneen laa nuru.
Waaye would it also be interesting to note that maybe at the end of the day, when the TRRC report comes out, that's where the recommendations will come out? According to Bah lim wax, TRRC recommendations, after the report, recommendations dina am. But also, would it would have made a difference if they had called the victims who were concerned and said, maybe let's have a conversation and look for a way forward in this?
Absolutely.
Because, you know, because I think that, like you said, the victims are stakeholders in this because ñoom ñoo moom seen process. This is the Victims Commission because ñoom ñooy Heal. Loolu moo tax ñu am victim support. Nga xam ne dañoo mun a wax ak victims yi pour dalal seen xel yi ak because TRRC system bi yëpp boo ko seetloo is centered around the victims.
They call it a victim-centered approach.
Yeah.
But in this case, where were the victims when they were making the decision, right? Diisoo bi waroon naa mun a am digganteem ak victims, diggante ñoom ak victims yi pour ñu at least alert leen, waaye doo toog ba nit ñi dégg ko si rumour bi, si grapevine bi, ñu leak fii, ñu leak fii, ñu ñëw nga ne leen waaw, nii laa demee. Loolu dafa ñaaw. Number one, dafa ñaaw. Waruta xew. Number two, they are legitimate stakeholders ñoo xam ne dañ si am yoon, dañ si am kaddu, dañ si am wax. Loo xam ne comme ni nga ko waxee, bosi victims yi la, suñ bos la. Ñun mi nga xam ne ñun ñoo yëg métit bi. Su fekkee ñun lañ koo defal, ñu diisoo ak ñun, right? Comme ni nga ko waxee, am na di fi ne ñii suñ leen release, xëy na ñu indi long term la ñoo seet xaar ba TRRC jeex. Comme ni nga ko waxee, what is the guarantee ne ñii dañ fee toog? What protection do we have ne ñii dañ fee toog? Ba pare, lan lañ leen di mun a jox at the end of the day, ñoo xam ne qualifying pour amnesty? What are you going to give them? I don't understand. Ba pare, yaa ngi toog, comme ni ma ko waxee rek, you are doing all of these things. Why are they not running the criminal justice system in parallel?
In parallel.
Why? What is the end game? Man, su fekkee ne am nañ end game, man Sira Ndaw mënuma koo gis. Mënumaa gis seen end game bi towards loolu, because mënuloo maa wax ne ma kii def yu bon yii nii, yu ñaaw yii nii yëpp, dama koo bàyyee ngum di ko xaar, di ko gàppa ba si kanam. Pour lan?
Pour lan? Waaw, pour lan? Loolu am na solo. Waaye Baba, foogoon nga ne, do you think also is the timing? Because emotions are very, very, right now everybody is emotional about this. Emotions are raw. Up to today, comme Junglers yaa ngi testify. And people are hearing new revelations yu xew, and some other things are coming out. Do you think it's the timing? Would it have been acceptable bu doon gaay xaaroon nañ tuuti sax and had a good consultation with you guys and come up a better plan, or would it have just been the same? Am na ñu wax ne the timing might not be ever right. Génne ñi, ñoom they would not have accepted that. What would have been your sa approach? Would it have been better if the timing ñu xaar ba as a country, as a people, ñu heal tuuti ba si kanam ñu am this approach of doing it together with the victims, ñu waxtaan ci ba ñu d'accord ak nu mun a métti bi victims yi am yuñ bàyyi, ministry bi tam am yuñ bàyyi? Why would that have made a bigger difference?
Waaw, comme ni nga ko waxee, lanaay suma approach su fekkoon ne xaaroon nañ after ñu diisoo ak ministry bi, wante ba léegi all these confessed killers stay in jail.
In jail.
Waaw, loolu moom, there is no compromise There is no compromise there.
no about that.
Loolu du pour man, du pour Sira, du pour victims yi, wante pour Gambia yëpp la.
Pour askan bi la.
Li Sira wax dëgg la, ñu ngi si a crossroad right now. Te crossroad yi dina determine suñ future as a democracy, as a country who respect rule of law. Ñaar yi dafa important torop si crossroad yi nekk léegi nii. Te seen decision biñ door nii nekkut luy wane lu baax pour suñ future, because dara la loo xam ne dafa set precedent, te dañ war a oytu loolu noonu. Lu tax nga def kel kii lii, doo defal kële lële? Foog kële tamit ne nii, waa man xanaa kii moo ma gën. Moo mooy président bi moo set, te loolu dañ ko war a oytu. Loolu lu garaaw la si dëkka, sakatuma dëkka boo xam ne after 22 years of dictatorship, yaa ngi door si a new model, which is democracy. At the same time, yaa ngi bugg a rule of law mu ñëwaat nekkaat something fair to the people. But this is unfair. Maa ngi, pour one of the reasons, xam nga emut si Bah rek.
Waaw.
Doctor Ceesay, chairman, moom tamit démba before the start of The TRRC, dafa nekk di continuer di wax, di wax, di wax, wante Yàlla ay buur, mu nekk di wax truth telling, truth telling, truth telling.
Read na TRRC.
Guess what happened? They brought a jungler who lied from start to end, never said truth. And even the same Doctor Ceesay who was trying to defend releasing those junglers came and said himself, this testimony is like you've never been nowhere. I don't know, I don't know. This was the whole session.
That's what we were hearing.
So what happens to junglers yoo xam ne nekkuñ di wax dëgga? Are they going to be released as well? Are they going to be accorded the same opportunity?
Because ku moom dëgga bi moom, kan mooy déterminer kan mooy wax dëgga bi? Man, pour man, su fekkee ñëw naa toog ma ne la suma dëgga laa wax. Su fekkee ne that is the criteria, ñeneen ñu ne ñëw nañ, junglers yi ñëw nañ, wax nañ dëgga bi, moo tax ñu leen di release. Who determines the truth if you have not investigated? Where is the truth? Ko ki ñëw toog noonu moom dëggaam la wax, truth am la wax, that's my truth. Mun naa ko comme définir ne Essa Faal, am na ñeneen ñu ne, "Is this your truth?" Mu ne, "Yes, this is my truth." So that is my truth. So kan moo ma si génne su fekkee ne investigate? So kooku noonu, comme ni ko Baba waxee, présidence bi ñoo set kooku noonu fi mu nekk ni ñëw na toog wax na what is lan mooy nekk féetam when it comes to amnesty bi ak yooyu noonu ñoo def noonu yëpp. Ku waxul dëgga tamit duñ la mën a grant amnesty. What is the guarantee ne Omar Jallow li mu wax yëpp was entirely true? Malick Jatta ak the third one, mënuma Amadou Badji.
Amadou Badji.
What is the guarantee? Ban evidence am na ñooñu li ñu wax yëpp dëgga la? Dëgga la yiñ dégga ak yiñ doon dégga before.
Am na yu méngoo.
Am na méngoo nañ. Waaye, you know,
you could see in some instances ne in some inconsistencies si ñoom seen
What is the degree of the truth? Yeah. Are you saying 20% truth, 50% truth, 75% truth? And who determines that? So it's a very complicated and complex situation boo xam ne suñ si buggee dugga niñ see duggee nii dafaa indi ay jafe-jafe. Nañ def liñ war a def comme ni ma ko waxee, nañ buñ criminal justice process bi nañ ko ekkati, ñu door loo xam ne daf leen di moo leen di noppal ëllëg, parce que kii ñii suñ leen puroon through the criminal justice process benn tey, man I believe ne they would have still had the chance to am truth, because ñooñu ku toog ne la you're serving two life sentences, three life sentences, but I'll make it one su fekkee ne wax nga dëgg bi. That's a bargaining chip. So ñoom defuñ seen liggéey si beginning bi, lifin bi jël yëpp ne TRRC bi, waaye yeneen mécanismes yaa ngi continuer. Loolu doesn't make any sense. Politics bi lañ si war a génne.
Politics.
Politics bi lañ si war a génne. Ñun niñ ko gisee, man ni ma ko gisee ak ñeneen victims si ma waxtaan mooy ne we are coming into the elections. We have a stronghold. Ñi jongla si ñan lañ? Gars yi Yaya Jammeh. Who is trying to defend them? Am na ñoo xam ne ñii ci dëkk bi ñuy wax ne ñii li ñuy wax yëpp du dëgg, Yaya Jammeh santu leen ko, deful leen ko. That's the APRC supporters. So if you look at that situation and they are releasing their people, who are you trying to please? Who are you trying to please? Your opposition, to try to get the votes from them.
But Bah is not a politician.
Who, the manifesto that started the TRRC, fan la jógee? From the coalition. The TRRC is a political process, no doubt. Victims yi dëkk bi tooguñ te ñun dañoo vote, dañoo def TRRC. Politicians yi ñoo ko initiate, which is good and bad. Because li si good mooy ne we are here, we are in this process, and we have gained a lot as a country, and we have learned a lot, lessons learned there. The bad part mooy ne when you involve politics, so when it comes to voting time, people will do anything for votes, for the most part. Loo xam ne mun naa nekk ne méngoowut ak interest yi ñi nga xam ne ñooñu la gën a affect.
Let's hope Sira li moo wax nii yëpp is not something that moom la gars yi am In mind, because this is very, very serious.
in mind.
Su fekkee ne dañ jaxas commission bi ak politique, lii warut a am politique. Lii dafa war a set.
This is serious
Dafa war a set parce que ay nit ñoo xam ne la almost a lifetime they dedicated pour rek am seen justice. So du yëfi caaxaan. Ba pare at the same time ay life lañ jël. Lii dafa so serious ba yow mi ko bugg a use in turn di nga gis, parce que xam nga lu tax? Since 2005 man si laa door, man xaw ma suma beneen sibling sax, wante man Baba Haidara si laa génn fi ma nekkoon, dem Paris, door di xeex, di advocate. Suma advocacy foofu la starté 2005 with Reporters Without Border. Amut luñ def. Gis nga, ñu ngi def a video yesterday. It reminded me I did the same thing, exposing the regime of Yaya Jammeh 2005 in Paris. I did the same thing. So li ma laa jéem a wax nii mooy lii dafa rëy. Suñ ko tuutilee rek ñu ngee nax seen boppa. Lii daaneel na nit. Te ku see bugg a taxaw dina la daaneelaat. Ki si toppa si yow dina la daaneelaat. Ay nit ñoo xam ne la du ay nit rek nga jël rëyee noonu. Wante ni nga leen rëyee bon na ba Yàlla mi ñu binda gis na ko. Di nga lifin fii de, soo ko buggee taxaw against it, di nga Am sa time fii nga foog na everything is okay, but mujjanteel bi nañ seet li xew. Ki nga xam ne mu ngi fi woon, musuta foog ne nañ ko fi mus a génne. Naka la fi génnee? Kenn ba léegi mënut a make sense out of that. Te noonu laa amee waat keneen koo xam ne di nga bugg a ñëw nga ne dangaa block loo xam ne justice yi nit ñi nga xam ne jëlal nañ leen seen nit ñi la.
Yeah.
Waaw.
I think it's important to note ne lii politics, there should not be any iota of politics in this, because at the end of the day, these are lives we're talking about. This is not about who sits there tomorrow. Whoever thinks about that, I hope that is not even the thinking.
Not just lives, but lives that you have vowed to protect. And it is your job to protect.
Yeah.
So when you have, soo amee responsibility, ñu ne kii suma warugal la pour ma aar ko.
Yeah.
Mu ëlbateku, mu loo xam ne mu dal ko, te si maa ngi fa. Loo xam ne waru ko woon a dal. Loolu dama si war a taxaw. Waruma see seet loo xam ne lu maa jëriñ ëllëg la. Li laa war a jëriñ ëllëg mooy yow nga def sa warugal at that time. Politics can be very easy. How? Just do the right thing. Nit ñi dofuñ.
Yeah.
Do the right thing by people. Waaw. Su ko boo defee loolu, nit ñi dofuñ. Dafaa ñëw naturally.
Dafaa ñëw naturally. Am na loo fi wax, so lii na ma torop. Wax nga ne Gambia dañ tànn four areas pour suñ TRRC bi. Truth telling and reconciliation, reparations, and criminal reforms and criminal justice. So all these three are going in parallel.
Yes.
But criminal justice is not going on.
Selective.
So what is there anything like as the Victim Center, because I know you guys follow these processes, have you engaged the minister as to why the criminal justice part is not fulfilling? Because I know, even not Junglers here, there were some other people ñoo xam ne they have come up and confessed to killings, and they're going ahead in their normal duty, and people are worrying about loolu, because I remember one time we had an interview with a member of the TRRC. This was exactly, there was, whilst TRRC process is going, there are going to be some cases yi xëy na dinañ leen prosecute whilst TRRC is going on. So if we're not seeing that, because if the minister is saying ne bugguñoo yàqa loi because keeping these people for too long is also violating their rights. Which is right. Loo xam ne dëgg la. But the other option also would have been the criminal justice process.
Justice process.
Li ñu waxoon mooy they are having issues pour mun a cover everything.
Oh.
Because of lack of capacity building yenn yi.
Yeah.
And also lack of manpower, because pour prosecute ku nekk ak lu nekk dina leen jël loo xam ne fekkuñ ko fi biñ ñëwee si suñ judiciary.
Suñ judiciary, yeah.
So
the capacity is also very
limited. Lii it was 3 years ago. Moom ñu ñëwaat si time bi. Time is very important. Since 3 years ago, yaa ngi tukki saa yu nekk. Yaa ngi dem si ñi ñoo dimbale. Ñu ngi ñoo dimbale. But why doorutoo woon di plan criminal justice bi tamit pour mu nekk complement all these things happening si commission bi?
Exactly.
And time boobu noonu yëpp amoon nga ko, defuloo si dara. But yow, what you were doing, you were prioritizing. Prioritizing with what? With other things that you thought that were your agendas, what you wanted, you know. And ñun all along, we believe in him, si Victim Center bi, moo tax mu ñu open door policy and everything. Because of lim ñu doon wax was what we wanted to hear. Ne ñun victims yi, suñ interest saa yu nekk ci kaw. Ba pare at the same time, dina make sure ne li fi amoon du fi musa am. So loolu tax mu bugga pour TRRC bi mu nekk success. Wante xam nga lan a xew? Léegi, dégg naa ñu ne yeneen dëkka dañ dem ba ne Gambia seen modèle TRRC bi is so perfect that dañ bugg a ñëw xool si. Lan la ñoo ñëw xool si léegi si ay mass murderer yu ñoo bàyyi si suñ tali yi léegi? Lan la ñoo bugg a ñëw xool si fii? Fii benn dëkka beneen buy def TRRC, suñ buggee def modèle bi ne dañoo bàyyi mass murderers out, then we are really living in a very crazy world where murderers are left Roaming about, and then people who didn't even do, like, serious crimes are in jails. What kind of civilized society we living in? Te civilized society, foofu la respect of rule of law nekka, foofu la justice nekka. Yooyu soo ko amutee mooy fundament si pour nga am peace, pour nga am reconciliation. Yii soo leen ba ay pillars lañ. Pillars yi soo leen fa tegutee du musa taxaw. Mooy kër gooy build, foundation bi dëgërut. Foundation bi, ñun suñ new démocratie bi la. Yooyu su amutee, then we have big flaws, te dinañ ko gisi si kanam because of lii mu ngi door comme biñ dooree si Yankuba Touray. Example a ngi nii. Dañ sort of give an example to everyone who will follow Yankuba Touray. But what happened?
Yeah.
Ni ko Sira waxee, ñooñu nekkut ne lu nekk lañ wax dëgga. Ñun xam nañ ne nekkut ne lu nekk lañ wax dëgga because of seen stories yi sax. Yenn yi is inconsistent, yenn yi they prefer
play a role,
places to forget and other places to come back for their memories. And at the same time, there was a line of questioning sometimes I have a problem with, but loolu ñoom seen liggéey la, ñoom they know what they're doing. But you cannot keep on cutting stories. Xam nga, sometimes leave till the end so that even something can be added. Man, I'm not a lawyer. I don't know nothing in the legal field. But I guess
questioning, yeah, the line of questioning is, it looks like it was looking for a picture.
Yeah.
Dañuy push yenn yoo xam ne, and a lot, so many comments, I am hearing so many comments about that ne, you know, lu tax toppuñ line of questioning bi, lu tax toppuñ line of questioning? Man, pour man, unfortunately, bi ñoo wax waxi Saul, fekk mënuma ko woon a seetaan, parce que xamoo ne at that moment lañ koo wax. I was aware ne around those days, so mënuma ko woon a seetaan, but suma family members yi ko seetaan yëpp loolu la ñu wax ne lu tax mënuñoo follow it, this line of question, and it goes with the junglers. It looks like ne there's a whole testimony, an entire document boo xam ne pages, pages of you. Soo seetee document bu lifi na, dégg la, time amut pour ñu cover yëpp. So selection bi, who is selecting what is being revealed and what is their agenda and why are they going for that story? So the story really, comme ni nga ko waxee rek, it looks like ne, you know, it looks like a plan.
Yeah,
it looks like a plan.
The same guy telling the story of late Saul. There was this woman. I'm so intrigued about who she was, and nobody said nothing about her.
The Julia lady, right?
Julia, please.
Everyone kept asking, who is Julia? And it seems like kenn xamu ko. And it seems like nobody even knows who her family was. Ba tey.
Yeah.
So,
for TRRC, I expect, you know what? Just after that testimony, the first thing they will do on TV, on the radios, do some
announcement.
Yeah, just to
try and trace, trace and trace.
Yeah, sorry, her family to come forward to identify who this person is. She's alive.
Wow.
She's alive. But it's like you just wanted to know about certain things and then, oh, Julia, who is Julia? We don't care about Julia. Let's just move on. That's how I saw it. Sorry if I'm wrong.
Yeah.
And I'm not the one who is telling lead counsel his job. We know how good he is when he wants to be.
When he wants to be.
Yeah. Because there are certain times where you see flaws. Kenn perfectut. Ñun Yàlla daf ñu binda ku nekk ak sa tuuti boo xam ne maybe yow doo ko gis, wante keneen ki dina ko gis. Looloo tax ñu ne ay nit lañ. So soo fekkee ne doo nit nag, boobu nekkuloo si fiñ nekk nii. Wante ñun nit ñi, ku nekk you are imperfect. So doo ma ne we brought this guy who with no imperfection whatsoever doing this thing. Te looloo laa wanee ne ñoom tam they're capable of making mistakes. And one of the mistakes is allowing or even advising the Minister of Justice to liberate these three mass murderers.
What is your faith in the TRRC as we speak right now? What's the faith?
TRRC?
At this point, I think right now is the wrong time to ask because emotions are very high. And really, like Baba said, this is something that we have been trying to get them to do. Baba, ni mu ko waxee, 2005, investigating, parce que yaakaar ñun, since ba Saul dee, we have been, not just this new regime, but the old regime, we have been bombarding them, di jéem a find out, di jéem a find out. Biñ ñëwee ba new regime bi, saa yu ñu approché ba ak lifin de, dañoo xaar TRRC process bi. But why? I don't understand. So process bi ñëw na, for the most part, it cannot be a perfect process because after 22 years of atrocities si dëkka boo xam ne amul kenn kuñ laalut Gambia fii nii. Number one, TRRC mënut a process all the cases. It's impossible.
Yeah.
Even with their outreach ak yooyu noonu, fi ni community ak yooyu noonu, site yi ñoo def si site bi ak yooyu noonu yëpp, they cannot address all cases, even if we had a longer time. Waxuma laa bañ amee only 2 years.
Yeah.
So in 2 years, you cannot address all the issues. So you have to select, and that's understandable. Su ñëwee ba si ñi ñoo dégga ñëpp, yes, nobody can prosecute everybody. It doesn't make sense, right? Then we might as well forget about the TRRC and just go through criminal justice. So we're not expecting them to ne ku fa jaar rek wala kuñ identify rek dañ la war a prosecute. But there are degrees yoo xam ne at a certain level, you cannot tell me to accept ne people that came and confessed ne they have killed more than 48 people in a manner boo xam ne bugguma ko sax repeat on national TV. Right? Ngeen ne ma ñii dama leen di release. Sa justification bi, loi bi, yes, but that cannot be loo xam ne man I can accept it. So at this very moment moom, fi ma toog nii di wax ak yow, I have no faith in the system that is going on if this is the thing that is going to continue. And the lack of consultation, and pour man, almost in an arrogant way, taxaw ne, "Yes, I know ne this is it, but I want you to accept it," you know, without consulting me.
And you accepting it?
In public.
And you accepting it?
I cannot accept it because su ma bëggoon ma accept ko, dafa ñëw oo ma. Doo ñëw taxaw on national TV, national radio, taxaw def sa public statement, def a statement before even consulting me and wax ak man ne ma, "Ah, man de nii la, ñu de nii la fa taajoo. Léegi nii lañ koo doxalee." At least ma xam ne sax jox nga ma cër.
But what other choices do you have as victims?
Beneen thing bu ma gis last couple of days yi, am na ñuy binda ñu ko defend. Wante ñooñu ñëpp laa bugg a wax, muy ngay activist, nekkuloo activist, ngay defend these actions of liberating these mass murderers. Just a question. If one of those that was murdered is your dad, is your cousin, is your brother, your sister, would you still defend this decision? Dañ war a bàyyi loolu si Gambia bi. Nañ bàyyi liñ dee def. Lu nekk xam naa, xam naa, nekk di binda fii, binda fële. When it comes to really for the important things, you start being, I don't know, trying to be interesting. Let's stop that funny way of dealing with important issues. They are lives. They are lives. So you won't feel it until you are a victim. And not everybody is a victim. Please, we have to correct that.
Yeah.
I hear it a lot. "Oh, I'm a victim too." Oh man, did you lost someone? Ñàkk nga nit. Ñàkk nga nit ba nga xam ne loolu jaxase na sa life for ñaata years. Yaa ngi nekk di mourn in secret without people knowing. Time to time, sleepless nights.
Yeah.
Time to time, just like that, some sort of temper comes out of you. So time to time, you know, you don't even want to be around, you know. Just nañ stop hypocrisy bi. Xam nga, that is our problem. Wante nag, comme ni ma ko waxaatee, ma dellusiwaat. Yàlla daf ñu binda differently.
Yeah.
Nobody is perfect. They have, and freedom of speech la, ku neex nga wax li la Wante soo koy wax, nga wax ko si yoon boo xam ne di nga defend lu right.
neex.
But doo bugg a ñëw pour nit wax ne li nga binda rafet na, ngay ñëw ne da nga defend loo xam ne is so, so, so wrong against person yiñ ko def, nga ñëw ne da nga defend loolu noonu.
So li ma try pour wax mooy ñun bëgguñ nit ñi ñëpp ñëw ne yee am support nañ leen si lii yooyu noonu. Nañ create a conversation, nañ debate about it. In the end.
But in a very respectful way.
Yeah. In the end, dinañ gis, because arguments yi ñoo isee yooyu noonu yëpp. Noonu nga ñëwee to a conclusion boo xam ne dina la jox an idea of this is a good idea or a bad idea. And it never ends up being a good idea. Soo ko xoolee si different angles, it comes the same. It's just bad pour dëkk bi, bad pour victims yi, bad pour suñ system bi, judicial system bi, because lii suñ ko defee dina amee ay consequences in the future. God knows, but we have to really be careful. Gambia bi, comme ni nga ko waxee, Smiling Coast lañ ko yàgg a xamee, wante bëgguñ newspaper yi worldwide, because already I have like 20 or 30 different news outlets in the whole world interviewing me. And what I say is, yeah, they are living killers in our streets. Which tourists will want to come to Gambia knowing that they are murderers? And all these things, you have to think about it. Not only tourists yi, but ñun suñ own safety, wala ñoom seen own safety. Lii yëpp ndax xalaat nañ ko? Xam nga, nekkut ne pour yëfi am faith oo ñàkk a faith, wante lii suñ bos la. Waruñ faa def faith, dañ fa war a def loo xam ne dafa war, dafa war. Because su fekkee ne dañoo laajte ndax am naa faith si lii, am naa, dafa nuroo nii, comme exemple, amuñ si loxo. Our hands are tied. But buñ leen wan ne our hands are tied. That's why we're doing what we're doing right now, to bring awareness to this, pour nit ñi understand. Nekkut ne dañ
So apart from the government's options, xam naa ne time bi jeex na, ñu ngi ma signal options. The victims individually, do they have options now that the TRRC process is ongoing? Ku bugg a def individual process, they have options, right? They can do that.
In terms of taking legal cases.
legal cases, Yeah.
Yes, there are options around, not just within the Gambian jurisdiction, but in the other treaties that we have ratified, like the ECOWAS, like the international, the ICC, because at the end of the day, when it comes to crimes against humanity, you have different options. And you know, that is something that people could be forced to go into.
Yeah.
That people who could be forced into going into. In our case, we have had to do the same when we have been pressing for investigation. Mënuñoo dem fenn ak ñoom. We filed a case against the government with the ECOWAS court. So those are other forms of redresses, and those are things that you really, lii dafa nekk loo xam ne mun nañ koo doxal doxal boo xam ne Duñ àgga foofu noonu.
duñ àgga foofu.
Suñ fa bëggee àgga, dafa nekk beneen situation boo xam ne dafaa gën a sonal ñëpp.
And then it doesn't look good for the country.
But if you keep insisting ne lii duma ko def, duma ko def, dama am suma own way, dama am suma agenda and loolu lay follow, without sitting back and reflecting ne, ah, ok, xëy na bi nga door agenda bi nga setoon, lu nekk daf dee change, nothing should be etched in stone. Dara waraloo ko bind si loo xam ne warta mun a far. Soo demee si kanam, nga toogaat, nga seetaat ne, ah, gëstuwaat, seegaat mbir bi ne, ah, man yoon bi may xaala nii, ndax benn tey fii nii gën, fii baax na pour ñun ñëpp, waaye dama xaala suma yoon bi rek, fii lay dem. Ah, su yàggee nag, loo fa dajal léegi léegi nag.
And finally, Bao, lan mooy sa message, especially to the government, to the authorities? Those are watching, and obviously, and Gambian people.
Give up ma. Give up ma at all. Man, comme beneen other Gambian, li ma bëgg mooy ñu feel secure si suñ own dëkk. Ba pare, at the same time, ñu apply rule of law bi mu fair pour yow, pour man. Ñu def li war ak li gën. Wante bëgguma ñuy nekk di ñu xool ne waaw, ñu ngi nekk di wax lii, di wax lii, parce que dañ war a wax. Suñ waxutee, kanaay wax?
Ah, kañ.
Ba pare ñu bàyyi noonu rek, comme li fi xewoon. Dara ngi xew, ngay ko nekk di gestu, di ko gestu, di ko gestu.
Those days are gone.
Am laaluñ koo xam ne jege na la. Soo nga continuer di gestu ba léegi, ñu ne soo continuer di gestu, baat bi dina mujjee dama. Nañ xool fi ñu war a xool, ñu wax liñ war a wax. Te loolu mooy tax ñun am community. Te community bi dafa broken for 22 years. Dafa broken because of liñ ñoo dooree di defaat pour rebuild yépp. Dafa amoon problème, judicial bi dafa amoon problème, lu nekk moo amoon problème fii.
So ñu ngi door di defar ndànka ndànka, wante nañ ko defaree si lu jub, si loo xam ne du am benn xuloo, te yomba na pour def loolu noonu. Parce que lii, ñan ñooy war a taxaw ne waruñ leen a def lii wala waruñ leen a def lële? Ba pare, su fekkoon ne pare nañ dëgga, dinañ def seen homework, ñu xam naka la ñoo dealee with this thing, ñu bañ a create this chaos we are in right now, because jaxasoo moo am, jaxasoo moo am, parce que ñun understanduñ, ba pare at the same time population bi tam understanduñ, parce que ñoom liñ foogoon si law, ñoom ñu ngi ñoo define a new way of dealing with our own laws. Te loolu ñun xamuñ ko woon, xamuñ woon ne mun ngaa rey nit ñu bàyyi la. Xam nga, I'm just saying the things how they look. Xam nga, bu boobu amul dënga oo dara, ñoom ñii dañ def liñ def, ñu ñëw ñu bàyyi leen. Loolu la nit ki dégga ak ki gis xam. So léegi ñoom nañ jéem a xoolaat bu baax ndax lii is the right way to go with. Ñu xalaataat ko. Man loolu laa leen a, maa ngi appealaat di appealaat because I have still a lot of respect pour li ñoo liggéey nii.
You still have
Xam nga, ba pare bu njëkk ba def nañ lu baax, ba pare tamit nekkul ne comme dañ am problème bi dañoo wax ne dara mosut a baax. Of course def nañ lu baax. Ñu ñoo isee nit ñi ñu nekk di wax yooyu noonu yëpp. Wante ba léegi yenn mistake yi dinañ ko commit, suñ commit mistake Yenn yi ñu toog ñu waxtaan.
nañ ko rectify.
Yenn yi ñu seet sax naka lañ ñoo ubbilee bunta. Wante seetal, ñu ngi bugg a am meeting ak commissioners yi, ñu ne dañoo dem xawma fan te duñ ñëw ba xawma lan lan. Ma ne waa, what is going on? Lan lii, lan la nii? Come on. TRRC bi jéem ñëpp jël nañ ko seen xol bi mu ñëwee. Wante lii mun naa yaaxal loolu noonu yëpp, te nañ oytu.
Te nañ oytu. Thank you very much, Bah. Sira, lan mooy sa final message to Gambians ñu la seetaan?
Mooy ne rek man, pour man, process bi, it's a process boo xam ne foog ñu jaar si. Soo jógee si lu mel ni liñ jógee ñun Gambians, foog ñu toogaat, seetaat suñ boppa, seet lan la xew, lan a xewoon, naka la xewee, lan a ko waral. Lu tax ñuy def loolu? Ëllëg, suñu ëllëg ñun ñëpp, pour comme niñ ko waxee, that never again hashtag boobu noonu, bu mu fi xewaati, parce que lii koo xam ne danga ko, li ñu dal ñun fi mu nekk nii, koo xam ne danga ko bañ, sa noon bi gën a mag sax, doo ko ko ñaanal. So lii dafa nekk loo xam ne buggaatuñ ko si suñ réew mi. Waaye tamit, comme ni ma ko waxee woon, dañ nekk si jamono joo xam ne lu nekk dafa delicate. Dox ndànka, dal ndànka, loolu lañ war a def. Di seegaat, comme ni ko Baba waxee, process bi bi mu dooree, comme ni ma ko waxee, political process la, waaye jël nañ ko, moomal nañ ko suñ bopp ba pare, mu ñoo jural loo xam ne ñun ñëpp, majority of them, majority of the time, kontaan nañ si, am nañ si loo xam ne yeneen réew sax ñu ñoo naw, di ñu ñee, di ñu jaajëfal si ni ñu ko defee ak ni ñu ko waxee. Buñ nangu lu mel nii mu delloo ñu gannaaw, delloo réew mi gannaaw, parce que ñun, comme ni ko Ba waxee, we are not giving up. Pare wuñ pour toog di ko seetaan luy mel nii di xew. Ñeena ñi mënuñoo prosecute ñëpp. Waaw. Mënuñoo, doo mën a téye nit indefinitely. But this is not an option as far as I'm concerned, as far as my family is concerned, as far as the victims are concerned. This, we don't think ne is an option. Let's find another solution. Nañ ut beneen pexe.
Nañ ut beneen pexe. Loolu mooy last word bi.
Kaay nga wax ma looy naan, Sofi Milk, meewu Sofi laa taamu, Milk Sofi. Meewu Sofi laay naan.
Sofi, meew la bu sell te neex. Baax na ci xalel ak mag yépp. Am na calcium, iron, protéine ak vitamine yu bari. Sofi full cream powder milk la. Am na 20 gram, 200 gram ak 400 gram. Ku ko ñam dootu ko bàyyi.
Kaay nga wax ma, kaay nga wax ma looy naan, Sofi Milk.
Sofi, proudly Gambian.
Meew
Better and stronger as the sole ground operator at the Banjul International Airport. With an expansion in travel services, customers are assured of GIA's capacity to cater for all their travel needs, provided by professional, experienced, and ever-smiling staff.
GIA's Hajj package and services, by far the best in the country, give the customers the opportunity for a memorable Hajj experience. For a more efficient cargo services, GIA means business as it launches its new multi-million dollar ultra-modern cargo complex to revitalize and stimulate air transport. GIA, the pride of the Gambia.
I think as a nation, ñun tam, lii ñëpp la soxal. Réew mi yëpp jaaxle nañ biñ déggee revelations yi, te bu ministre bi tam ñëwee wax lii, ñëpp jaaxle nañ, because si luñ jógee last week rek dafa tax nit ñi jaaxle. I think the government needs to look at this and even open another line of communication with the victim and see how this can be resolved in a very proper way. Victims yi am luñ bàyyi, waaye tam nguur gi tam consider the feelings of the victims. And I think it's very, very important. Emotions are very high and people are worried. People are worried about li xew si réew mi. I think the right step will be to reopen the line of conversation and waxtaanaat lii. Process bi nekk na process boo xam ne mu ngi jàngal askan gi léegi. Anything luy tax nit ñi am si ñaari xel rek warut a am. Kon I think it's important the Ministry of Justice, especially Ba Tambadou, koo xam ne, man, I've always said this, Bah was my favorite minister. Up to démb, Bah is my favorite minister. I said this and I keep on saying it. This is the guy I have said, dama gis ne moom lu fi taxaw yëpp moo ko taxawal. TRRC, CRC, loo fi xalaat rek, reforms yëpp ondaam la. Ku mel ni kooku, su duggee si war lu war lii, warut a toog rek wax ne make up naa suma mind. Even su dee decision boo xam ne dafa naxari pour mu dellu back, na ñëwaat waxtaan, because moom loolu lañ ko xamee. And I think people will appreciate that from him. Good night to you all. See you next week and bye bye.